ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء زاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. Lii mooy xuruful hijaa. Alif.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di amaan mbégte ak kontante pour dalal leen ci seen émission Al Islaamu wal Haya, maana islam et la vie, di jataayu daara ji. Semaine bu nekk Solution TV may leen ko. Jërëjëfal Serigne Fallou Gumbale mi ñu nekkal ci xarala gi, jërëjëfal Serigne Chouaïbou Diop, Alxaaji Sandiogou Mbengue ak Baye Assane Mesere ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci émission bi ngir que mu gën a jaar yoon. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, tabaarakallahu. Jaajëfal tamit sunu mbokk yin fi mujjee dalal, muy sëñ Ousmane Sarr Saa Wolof, semaine bii nu génn. Jaajëfal leen ak mbooleem mbokk yi nga xam ne léegi-léeg ñu gis émission bi rek woo la, ndokkale la, rafetlu ko. Ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla defal leen yiw, defal leen teraanga. Mbokk yi, ku ne xam ne li wolof naan lu defu waxu lu aay dim njàmbat. Ànd Sàmm Jikko Yi moo ayee, moo tax gisoon ngeen semaine yeenu génn dalaloon nañ fi Adja Ndeye Diop, di présidente Ànd Sàmm Jikko Yi Femme, doon waajal seen programme bii ñu war a def le 12 octobre 2025 fii ci Dakar, mosquée inachevée, incha Allah. Tey ñu dalal kenn ci jigéen ñi Ànd Sàmm Jikko Yi, muy soxna Mami Ndaw, teewal fi nag Ànd Sàmm Jikko Yi Femme yépp, teewal fi soxna Ndey Diop Jaaratullahi di présidente bi, waaye teewal fi waa Ànd Sàmm Jikko Yi tout court. Wax dëgg Yàlla, ñu fas yéene waxtaanee bés boobu nu dëgmal di le 12 octobre, te jigéen ñi Ànd Sàmm Jikko Yi fas ko yéene taxawal, mu nekk bés bu am solo boo xam ne ñu ngi ko tuddee journée xeex mbon gi. Journée xeex mbon gi nag, jàpp naa ku ko dégg, képp ku mbon gi naqari rek, jàpp naa ne am nga fa place, am nga fa taxawaay. Ginnaaw biñ ci woowee àddina yépp, dañuy bàyyi soxna Mami Ndaw mu nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi, ñu door a dellu si ci tomb yi, incha Allah. Soxna Mami, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi, incha Allah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa diine yi ak sunu kilifa aada yi. Di nuyu imam yeeg ulama yi ci Sénégal. Di nuyu ñëpp. Di nuyu sëñ Ababacar. Ñu di la nuyu bu baax. Yow mi nga xamante ne yaay jëwriñu Ànd Sàmm Jikko Yi. Nga yóbbaale nuyoo bi, tegal ñu ko ci mbooloo mi yëpp, incha Allah.
Incha Allahu taala.
Di nuyu waa sa Ànd Sàmm Jikko Yi femme ñëpp. Waaw, di leen ziar bu baax.
Macha Allah.
Alhamdulillah.
Jërëjëf soxna Mami Ndaw, am na solo. Su ko defee ñu jublu ci waxtaan wi. Soxna Mami, yaa fi teewal Ànd Sàmm Jikko Yi femme, mooy jigéen ñi Ànd Sàmm Jikko Yi. Dafa mel ni jamono yële ci ginnaaw, luy tolloog 5 weer su ma juumul jàpp 6, def ngeen fi congrès ngir doon jéem a defaraat kuréelu jigéen ñi, ndax amoon na benn jamono tekkaaral na. Bëggoon nañu tënk tuuti rek lan moo doon solo si ngeen jékki saay jóg rek ne dañuy def congrès, maanaam ban njëriñ ngeen gisoon ba tax ngeen war a wax ne ñu def congrès, pour lan la? Su fekkee bi ngeen ko defee ba pare, ndax jot ngeen a am programme bu ngeen tëral, agenda boo xam ne dafa am lu ngeen war a liggéey ci pénc mi balaa ñuy ñëw ci journée bi la 12, incha Allah?
Waa kay, sëñ Ababacar Sylla. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi femme, ci mois d'avril bi passé def nañ congrès bu am solo, congrès bu rëy fii ci Harmattan. Waa ñëpp tase ci section yëpp, tase sa région yëpp.
Macha Allah.
Waaw, ñëw jigéenu Ànd Sàmm Jikko Yi.
Macha Allah.
Ndax loolu biñ ko defee mooy Ànd Sàmm Jikko Yi, ñëpp xam nañ ni di yàgg nañ def seeni doléance, waaye réew mi ci jamono yële fi ñu jaar, muy élection yeeg yooyu, Ànd Sàmm Jikko Yi daloon na, xawoon na dal, toog di déglu, ndax fi réew mi toll, changement de régime bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba ñu bëri, xam nga, mu mel ni daanaka ñëpp naan ana Ànd Sàmm Jikko Yi, Ànd Sàmm Jikko Yi. Te it ñu def ko pour feddaliwaat laxasaay yi, pour que jigéen nit ñi jógaat, surtout nag ci côté jigéen ñi. Waaw, jigéen ñi jóg, defar kuréelu Ànd Sàmm Jikko Yi femme. Waaw, def congrès bu rëy pour yeewaat section yi, yeewaat région yi, xam ne liggéey bi moom arrêté wul, danoo dal woon rek di xaar. Waaw, te xam ne liggéey bi day continuer, incha Allah.
Parce que léegi-léegi nit ñi daan nañ leen ko soññee de, léeg-léeg ñu ne Ànd Sàmm Jikko Yi moom lan la, dafa amatul wala defatul benn activité. Mais est-ce que dafa am tekkaaral gi dana tekk wala doon ngeen def ay daje ak i réunion ci suuf wala déet?
Waaw, absolument. Tekkaaral bi terewul ne Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi doon waxtaan. Waaw, di liggéey ci suuf, di def ay daje, di dem di seeti ay kilifa, di seeti ay kuréel, di sensibiliser bu baax. Waaw, pour taxaw am taxawaay bi nga xamante ne daal moo war.
Dëgg la.
Parce que Ànd Sàmm Jikko Yi moom li ko tax a jóg mu nga ca ba tey. Ndax sunu loi bi ba tey ñu ngi ci taxaw di ko xaar.
Surtout loolu. Ndax Dana bokk ci waxtaan ya loi wu Ànd Sàmm Jikko Yi?
Waaw, di xaar. Incha Allah rabbi.
Macha Allah.
Waaw, ndax di tam di wax rek ni sunu ñëwaat, sunu toogaay bi tey, sunu daj jotaay bi tey, li ko gën a waral mooy pour wane ne rek Ànd Sàmm Jikko Yi tëdduñu di nelaw. Jigéenu Ànd Sàmm Jikko Yi, bi ñu jógee ci congrès bi nag, ñu ngi jëm ci bés bu rëy.
Dëgg la.
Waaw, muy journée xeex mbon.
Dëgg la.
Te di ko organiser ci mosquée inachevée, en face aéroport Yoff, ancien aéroport. Di wax ne nag journée xeex mbon moom, buñ ko waxee, Ah, mbon gi moom li ci jiitu, ah, mooy mbiru góor jigéen.
Dëgg la. Waaw. Loolu dëgg.
Dara mënu koo jiitu ci xeex mbon.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, kon nag ñu xam ne Jigéen ñi jóg nañu taxaw, waaw, boole seen doole.
Ñu ciy woo ñëpp.
Waaw, di jigéen ñëpp ñi nga xamante ne bëgg nañ lu baax, ndey yëpp ñi nga xamante ne mbon gi na ci penc mi naqari na leen lool. Waaw, te duñu toog rek di ko naqarlu, waaye dañuy jóg nag dox ci ay jéego. Waaw, moo tax jigéenu Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi waajal bés bu rëy boobu.
D'accord, soxna Mamy, maa ngi ñëwaat ci côté jigéen ñi. Wax nga lu am solo na mbon gi dafa yaatu, mais dañu seetlu ci penc mi, saa yoo déggee am riir wala ay plainte en général, da ngay dégg ñu naan la xale bu jigéen ba la mu sol, rappeur ba la mu sol. Lan moo tax bu woykat bi woyee ba pare, bu bëggee jaay kilibam, jigéen lay simmi mu sàgganu pour mu mën a jaay kilibam? C'est-à-dire, est-ce que loolu tamit ñiy xeexal droit de la femme, wala loolu bokkul ci droit de la femme? Parce que man dama jàpp ne xëy na loolu doo xam ndax lii sabotage la wala dañ ko jàppee objet wala dañ ko jàppee marchandise. Pourquoi góor gi buñ koy solal ci film bi, ci musique bi, day sol chemise am, sol pantalon, mais jigéen gi ñu fexe ba mu sol ay daggit, wane ay awraam ci biti? Est-ce que yooyu dana bokk ci yi ngeen dina xam?
Waaw, loolu kay moo jiitu. Waaw, ndax loolu mooy war may jigéen.
Surtout war ma ci.
War may jigéen, ndax Yàlla sunu borom bu nee jigéen ñi, jigéen bi gën ci jigéen ñi, bu limee jigéen ñi gën ci jigéen ñi, jiital ci sunu maam Mariama.
Mariama.
Seydi Mariama.
Waaw, soxna Mariama.
Waaw, yaayu Insa.
Yaayu Insa.
Maanaam li tax mu gën mooy dafa sàmm.
Dëgg la.
Ba ñu naan ko la Vierge Marie.
Dëgg la.
Maanaam sàmm moo tax. Kon sàmm mooy jikko bu jiitu ci jigéen.
Macha Allah.
Waaw.
Dëgg la.
Kon nag loolu nag, ah, Iblis da koo xam, moo tax liggéeyam foofu la ko tàmbalee ci jigéen.
Est-ce que
Maanaam futti jigéen. Te ñii di wax droit de la femme, dafa am loo xamante ne ñoom dafa fondamental ci ñoom, muy la femme dispose de son corps. Mooy jigéen mooy moom yaramam. Maanaam droit de la femme li ci jiitu, dañ la ne jigéen moom yaramam.
Waaw waaw Ok.
Kon lu ko neex mu def ci.
Lu ko neex sol, lu ko neex mu def ci yaramam.
Allahu akbar.
Waaw, loolu nag ñoom bañ koy def, liñ ci jublu mooy jël yaramu jigéen def ko marchandise.
Bien sûr.
Gëmloo jigéen bi nag ne da ngaa émancipé.
Waaw waaw
Da ngaa moom sa bopp. Te fekk na te fekk na ñoom jigéen bi, li nga wax, baat bi nga wax léegi dafa am solo.
ñu ngi liggéey ci kawam.
Mooy jigéen bi dañ ko def objet.
Effectivement.
Ba pare nag gëmloo jigéen ñooñu ne femme objet mooy, xam nga dégg nga ñu naan femme objet.
Si, dañ koy wax.
Waaw, léegi ñoom li ñu wax ne moom mooy femme Mooy jigéen ji nga xam ne dafa sàmm, yem ci borom këram.
Mooy femme objet, waaw. Allahu akbar. Est-ce que Allahu
di sëy. Ñu ne jigéen bi lu tax moom mu war a toog rek yem ci benn góor, te góor boobu moom am sañ-sañu am yeneen soxna.
Ay waay. Ay waay.
Ah, kon jigéen moom bu toogee rek jàpp ne moom dafa war a yem ci benn góor ba faatu, moom objet la, parce que jigéen moom objet góor boobu la.
Yem ci benn góor rek. Allahu
Kon jigéen dafa war a am liberté sexuelle.
Liberté Dem fu ne, mais loolu jigu ko.
Ah déet, loolu kay moom waxuma ñàkk jig rek, waaye loolu moom defe naa ab jullit moom ñemewu ko.
Loolu dëgg la.
Jullit bu jigéen ñemewul loolu.
Loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Moo tax sunu mbokk jigéen yi ñu ci bëri ñuy dugg ci yu mel noonu, dama yaakaar ne xëy na dañoo xamul li ci biir.
Allahu akbar.
Wala dañoo gëstuwul, parce que am na loo xam ne doomu jigéen, doomu jullit moom sañu ko.
Loolu dëgg la.
Waaw, kon Loolu di lu nu naqari nag.
Wallaay wér na. Ci seeni combat la bokk.
Waaw, ci sunu combat la bokk, muy futti yi ñuy futti jigéen ñi.
Surtout.
Waaw, maanaam di toroxal, dañuy toroxal jigéen ñi. Waaw, di wëññi sutura jigéen ñi. Waaw, te bu ñu wàññee sutura jigéen, benn jigéen, mel na ni wàññi nañu sutura jigéenu àddina bi.
Loolu moom dëgg la.
Jigéen ñëpp dañ ciy gis seen bopp.
Parce que jigéen ñi, ku ci ne foo nekk yaa représenté ñi ci des ñëpp. Yaay seen ambassadeur.
Voilà. Kon mu ñu loolu moom lu jiitu la ci combat bi. Waaw, boole ci la femme dispose de son corps boobu bi ko tubaab bi di def, fekk na moom dafa le fait que mu bëgg a jël yaramu jigéen def ko marchandise, looloo tax ñu daganal jigéen di jaay boppam.
Allahu
Kon ñooñu dëgg dëgg dañoo gëm ne jigéen marchandise la. Waaw, parce que Yàlla mi nga xamante ne moom dafa wax ni dafa xam ni jigéen valeur la, ba tax mu wax jigéen niñ ko war a sàmmee, ndax valeur dañ koy sàmm. Ndax tey booy jaay beñe ci mbedd bi sax wala ngay jaay ñam ci mbedd bi te muuroo ko, sàmmoo ko, Ah, du dal xelu kenn.
Wallaay. Dëgg la de. Ku romb du ko jënd de.
Pour mu jënd ko.
Bu bëggee lu set, du ko laal.
Waaw.
Du ko laal.
Or yi ñuy jaay, kenn du ko lal ci mbedd mi.
Déedéet.
Poussière bi di ko laal.
Tëj ba mu jekk.
Voilà.
Jël verre. Exposé ci biir nag, mais tëj.
Kon li am valeur moom, ah, dañ koy nëbb, dañ koy denc.
Allahu akbar.
Kon ñi nga xamante ne ñooy jël jigéen di ko futti bu mu set, ñoo dévaloriser jigéen.
Jëf.
Ba pare bëgg a gëmloo jigéen ñooñu ne yéen dañ leen a jox seen valeur. Kon loolu kon loolu ay naxaate la.
Dëgg la. Rey nañ leen. Dëgg la.
Waaw, loolu tamit lu ñu ñor la, ndax Sénégal mënul nekk réew moo xamante ne 95% de musulmans, ah, war nañu rus toog naan fii dafa am loi boo xam ne jigéen day jaay boppam.
Macha Allah.
Kon ñii di wax droit de la femme te ñoo wax ci loolu.
Wallaay dëgg la.
Lu tax duñu wax ci loolu?
Parce que boo nangoo jigéen gi jaay boppam rek, def nga ko objet.
Lu tax duñu wax? Def nga ko objet. Te yow Te yow nanguwoo jigéen toog këram ne man de damaa toog sama kër, damay muñ, damay toog sama kër, damay sëy, toog yar sama njaboot.
Yaa nangu muy jaay. Bugguma jaxase sama
Boo toogee ñu ne la déedéet, génnal ci biti dem wuti.
Allah.
Ndax waroo toog ci kër. Loolu dafa mel ni yow dañ lay exploité. Te jigéen buy jaay boppam ñu jox ko carte.
Kooku la ñuy exploité.
Di ko di nemmeeku santeem, di ko faj, di ko toppatoo. Maanaam mel ni ku koy encouragé ci li mu nekk.
Bien sûr.
Kon loolu mooy ñooñu dafa am ñu leen nax leen li ñuy naan industrie du sexe, l'industrie du sexe.
Allah.
Nga xam ne am na ñoo xamante ne dañu yor seeni entreprise yoo xamante ne ci loolu rek la, ci jaay ay jigéen la ñuy dund. Kon ñun sunu loi yi ñuy wote, dañuy gëmloo ni droit wu jigéen la ñuy wote. Déedéet, waaye loi yi boo ko xoolee ba ci biir da ngay xam ne dafa am ñu toog ci gannaaw ñoo xamante ne ñooy joxe seen xaalis pour loi yooyu di mën a am, pour ñoom nag bu loi yooyu amee ñu door a ñëw ñoom samp Nekk ci réew mi, di doxal, di wut ci loolu xaalis.
Jël jigéen exploité. Dëgg la.
Kon loolu jigéen ñi dañ cee war a Yeewu bu baax a baax a baax a baax a baax, yeewu ci bu baax a baax a baax a baax.
Nañ ci yeewu. Te mbir mi li tax mu compliqué tamit, souvent da ngay gis woykat bi kii nekk musicien, am na 20 ans de plus, mag la, majeur na, mais moom tamit mu nangu exposé boppam ci ay prime yu ñu koy tegal yoo xam ne bon na la ko Yàlla nëbbu. Kaay feccal diw, ngay fecc, bu ngeen paree ñu jox leen ku ne benn 100 000 francs wala benn 200 000 wala benn 300 000 francs ci clip.
Du ko sax mat.
Waaw, jeex na. Ci clip boo xam ne boo paree yow ci fecc mi pare nga ci.
Dëgg la.
Waa ji jël clip bi dem jaay ci ay centaine de millions.
Waaw.
Yow yaa simmeeku, yaa def lépp. Nga pare ñu jox la sa benn per diem bu ndaw, jël sa photo tas ci àddina bi.
Te du fi dañ fi ak ay te du fi Te du fi dañ fi ak ba say sët di mag.
Tamit nañ ci yeewu nag ngir Yàlla. Non, c'est fini.
Di ko fi fekk.
Léeg-léeg ñu wane ay clip yi 1980 nangam. Mu leer la ni kii di ci fecc. Tey am na ay doom.
Gàcc rus naa.
Bu ñu xoolee gis mu sàgganoo nii, vraiment danañ am kersa trop fi ñu toog.
Dëgg la.
Te doom jooju ëllëg mën naa nekk imam, mën naa nekk président, mën naa nekk ministre, mën naa nekk député. Toog ñu affiché benn clip, gis yaayam sol ci lu jaaduwul di fecc. Vraiment dina gêné wu.
Kon loolu day wone rek liñ lay gëmloo naan la femme dispose de son corps, ne moomoo sa bopp. Ndax yow xamoo yaayu kan ngay doon.
Lay dëgg. sa Njabootu loolu dëgg la.
Xamoo soxnay kan ngay doon.
Jigéen dafa war a sóor njabootam.
Kon yow Kon yow moomoo sa bopp, nit moom moomul boppam.
Loolu dëgg la.
Waaw, Yàlla la moom.
Lay dëgg la.
Moomoo sa bopp. Kon Kon loolu yëpp dafa jara suuraale.
Dëgg la. Dëgg la.
Te li ci doy waar ba doy waar mooy nga xam ne problème bi li ko suuxat dafa sori, mooy gis nañ fi ñu futteeku di fecc, def loo xamante ne lu ñàkk war ma la ci pénc mi. Te léegi li jaaxal nit ñi mooy, imam, ana CNRA?
Loolu la ñëpp di laajte de.
Ana organe de contrôle yi?
Loolu moo jaaxal.
Parce que ñun Lu mel ni brigade des mœurs.
CNRA moom comme amul ci réew mi.
Mœurs dafa amoon. Dafa amoon doole.
Dëgg la.
Mais léegi brigade des mœurs dootoo ko sax déggati.
Doo ko dégg sax.
Parce que les libertés, parce que dañuy jàpp ne nit ñi dañu am liberté def lu leen neex. Artiste nga, da nga war a am nga droit artiste, sa tenue de scène, Ay genre yooyu.
Exposer sa bopp.
Mais loolu na yem ci sa bopp, parce que yow li ngay def ci penc mi nga koy def, ay xale di ko gis, di ko
di la roy, di la sopp, Bëgg la nga influencer leen.
di la roy. Te société bi dafa am devoiru yar, dafa am devoiru préserver xale yi.
Dëgg la.
Waaw. Kon loolu lu mel ni CNRA moom fi mu ne nii jaaxal na ñëpp, ndax télé yi moom futteeku baa ngi ci.
Dëgg la de.
Fecc yu bon yi, futteeku bi, ah, saaga yi.
Ak xeeti théâtre yi, waaw.
Série yu bon yi.
Série yi.
Waaw, série yoo xamante Série yoo xamante ne, waaye nag ah, daa mel ni dañ leen a fital.
Série yi am nañ fit léegi de.
Li Adja Ndeye Diop, defe naa sa plateau bi la ko waxee woon.
Wallaay.
Ne mbon gi danoo gane si rek wala mbon gi day loo xamante ne dañ koo organiser. Looloo mat a laaj.
Dëgg la de.
Waaw.
Mais nag organiser nañ ko moom.
Dañ koo organiser.
Parce que nii mu amee doole, nii ñu ko doolee leen nii moom, luñ organiser la.
Ndax bu fekkee ne am na doole te ñi war a wax waxuñu. Lan moo xew?
Cey.
Lan moo xew? Ñi nga xam ne ñoo war a wax Te ñu ngi dégg actualité bi yëpp, ñiy dem tribunal lan la?
Dëgg la. Waxuñu.
Dañoo saaga.
Dëgg la de, ñu autosaisir.
Waaw.
Woo leen.
Ñu saaga.
Léegi ñi xaawee ko nag.
Waaw, léegi ñi saaga ci série yi nag, ki saaga ci série moom Sénégal yëpp la saaga.
Loolu dëgg la, te série yi léegi day am saaga.
Waaw, ki saaga ci série Sénégal yëpp la saaga.
Ñu wax ju ñaaw. Dëgg la.
Ki toog ci télé bi sol yëre yoo xamante ne maanaam ñëpp xam nañ ne lii du àndul ak worma.
Wallaay. Dëgg la.
Waaw, attentat à la pudeur la, moom la tubaab di wax attentat à la pudeur. Te mu ngi ci sunu code pénal yi. Lu tax kenn du ci wax? Waaw, loolu nag dañuy indi ñu xam ni léegi dafa am yeneen loi yu bees, muy ay convention internationale ak ay protocole yoo xamante ne sunu njiitu réew yi dañuy dem ca bitim réew.
Signé ko fa.
Ratifié ko fa, signé ko fa. Bu ko defee
Day tiim
loi yooyu moom dañoo tiim suñu ay loi wu réew. Léegi nag duñ ko wax waa réew mi, waaye ñoom dañuy toog rek di seetaan.
Dëgg la de. Dëgg la.
Dañuy toog rek di seetaan mbon gi di installé wu.
Dëgg la. Parce que ñoom xam nañ.
Waaw.
Xam nañ ne ñii li ñuy def.
Waaw.
Am na loi bu leen ko Te ñoom ñoo ko ratifié ci biti na pat.
Am na loi bu leen ko permettre. Te voilà, te biñ koy ratifié nag tàgguñu kenn.
Loolu dëgg. Dëgg la.
Dañoo yolleeku.
Dëgg la.
Dem signé ko ci turu sénégalais yi.
Dëgg la. Dëgg la, moom dëgg la.
Turu Signé loolu ci turu imaam yi.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Signé ko ci turu xalif généraux yi.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Signé ko ci turu sénégalais yépp. Yow ki bëgg ki nga xamante ne yow bañ nga lu bon, bëggoo lu bon, te muy lu ëpp ci sénégalais yi. Ñu signé loolu ci sa tur te yow yëgoo. Yow nag nga toog di jàmbat naan li xew ci réew mi, li xew ci réew mi, ñi war a wax kenn du wax.
Fekk ci sa tur lañ ko signé yow.
Fekk yow signé nañ ko ci sa tur te yëgoo ko. Loolu tamit bokk na ci combat yi nga xamante ne Ànd Sàmm Jikko Yi Femme Waaw.
Dëgg la. Da koy mëne. Macha Allah.
Dañ koy mëne bu baax.
Macha Allah. Jërëjëf soxna Mami, dinañ dellu si waat foofu, jaajëfal la bu baax ci point yu bëri yu am solo yoo wax. Gis nga jigéen, kaaraange mooy lii ko diineem defal. Mooy mu sàmm yaramam, muur ay cëram, sauvegarder boppam, aar boppam ci lépp lu mën a yàq yaramam ak ay jikkoom. Malheureusement maa ngi gis benn bindkat bu mag bi muy joxe misaal ci jigéen gi gëmloo liberté ba simmiloo ko ci mbedd mi. Mu di ko joxe misaal ci mbunaat. Mu ne mbunaat dañ ko gis ak këllam. Fu mu toll moo këll bay ànd dukk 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 dukk. Ñu ne ko yow këll bii ñu la teg mooy sa problème. Tàngoor wii ni mu metti, ñu dëpp la këll bii kenn xamul lan la, dindi ko pour nga féex, nga mën a libre. Nee na di ko mën mënee ba mbunaat d'accord. Waaw, xam nga mbunaat yaram wi dafa nooy. Ñu dajji këll ba dindil ko ko. Ndeke exposé nañ ko
ci soleil bi.
Mbunaat mi daawul yëg tàngoor. Mi ngi yëg tàngoor bu metti, jant bi di tàmpe ci yaramam te miinu ko woon. Daawul yëg sedd. Bu seddee mu dugg ci këll bi mu nugg lool.
Macha
Mu exposé boppam ci sedd bi, dégg daawu ko jam. Yeneen mala yi ko mën a matt, bu ñu daan jëw di ko matt, day rasu rek dugg ci këll bi toog, duñ ko mën a laal fenn.
Lekk
Mala bu ko soxla day ñëw matt rek sëq yëkkati. Nee na ndeysaan mu door a yëg ne def na erreur, que ñi ko simmeekuloo ci këllam bi, ndeke ñoom ñoo ko rey. Te dañ ko gëmloo ne ko woon simmeeku ci këll bi mooy sa liberté. Noonu lañ def jigéenu jullit yi tey. Mais dañ leen gëmloo ne muuraay bii nga def wala nii nga garder sa bopp, nekk ci sa responsabilité te yem ca loolu, yow dañ la jàppee femme d'objet. Léegi foog nga génn ci li nga nekk pour nga libre. Yaa moom sa bopp, comme ni nga ko waxee léegi. Yaa moom sa yaram, lu la neex nga ciy def. Rey nañ la. Mooy entré nga feebar yépp ci sa bopp.
Dëgg la.
Entré nga jikko yu suufe yépp ci sa bopp. Ba pare nag ameel nga àq sa njabootu ëllëg. Waxaguma nag sa digganteeg sa borom, moom beneen affaire la. Loolu moom yow lii gàcce àddina kese la.
Dëgg la.
Yu ndaw ndawaan yi.
Dëgg la.
Kon jàpp naa ne lii lu am solo loo xam ne dafay baax jigéen ñi taxaw def ko, te yéen a gën a placé góor ñi pour ñu def ko nag. Parce que bu ko góor doon def, comme ni nga koy waxee, féministes yi dañu xaw a doy waar. Mën nañu tourner combat bi, jàpp ne góor ñi ñoo ñu bëgg a toogloo, wala ñoo ñu bëgg a naj, wala ñoo ñu bëgg a xañ suñuy àq. Mais jigéen ni yow, loo jàng-jàng na ko, foo dem dem na fa, loo xam-xam na ko, mu sàmm boppam di la sant nga sàmm sa bopp, xam ne kooku buggalatu la dara lu dul sa yiw. Mais macha Allah, rafetlu nañu loolu bu baax. Balaa temps bi di gën a dem nag, léegi dañuy jege si ci wàllum combat wu LGBT. Def ngeen ci liggéey bu am solo. Wax nañ ko sànq, jataay bu ñu masaan a woote pour di ko xeex, da ngeen ci am taxawaay bu mat sëkk.
Dëgg la.
Donte fii ci réew mi bi ñuy wax góor jigéen rek la ñuy wax, mais dañu war a xam ne lesbienne dafa am.
Ah doy na.
Te léegi am na ci réew mi de.
Ah waaw.
Université, waaw, bon, sama ma bañ a tudd benn université. En tout cas daal man dajee nag ay jigéen ñu ne ci ay jàngukaay yoo xam ne nee nañ ma sa maara day taal. Am na jigéen ñoo xam ne léegi seen moroomu jigéen kese la ñuy amal affaire. Te montant ñi ngi ci réew mi fii, nekk lu doy waar. Kon bu ñuy wax góor jigéen, bu ñu jàpp ne góor ak góor doo nga tax ñuy wax de, mais lesbienne yi am na part. Est-ce que loolu yéen a ngi ciy xalaat?
Waa, loolu ñun ñu ngi ciy gëstu bu baax a baax a baax. Parce que dafa am lu bari loo xam ne sénégalais yi dañ koy réere. Ndax ñun dañuy dégg lu jóge bitim réew rek, ñu ànd ci di ko wax. Booy seetlu imaam, jamono yi bu yàgg ba, boo nee féministe, féministe baat bu péjoratif la, mooy baat boo xamante ne rafetul.
Dëgg la.
Yàgg na am fi ay jigéen ñoo xamante ne ñuy def combat droit de la femme, waaye boo leen ne woon féministe, dañ la naan je ne suis pas une féministe, je suis une défenseur des droits de la femme.
Nee na man damay défendre les droits de la femme, waaye du ma féministe. Waaw, booy xool féministe ñi ko fi incarné woon, ah, motul woon di ko assumer.
Si.
Motul woon juróomi personne.
Non, non.
Li la soxna Ndeye Diop wax.
Loolu dëgg.
Ne féministe yi motuñu woon juróom ci réew mi.
Loolu dëgg la.
Waaye gis nga sunu jamono ji léegi da maanaam xale yi dañ ko sax def mode, koo wax mu ne la man féministe la.
Waaw, léegi dañ koy wax public.
Voilà, di wax féministe la. Léegi nag man loolu dafa jar taxaw seetlu, way jur yi tamit ñu xam li xale yi di wax lu mu doon, waaw.
Ndax way jur yi am nañ ci part de.
Dañuy taxaw di assumer naan féministe la, te féministe li ñu war a xam mooy pas-pas la. Waaw, féministe idéologie la, pas-pas la. Waaw, le féminisme idéologie athée la, mooy maanaam ku gëmul ne ëllëg am na. Kon jullit bu taxawee ne je suis féministe, dañ koy laaj ne ko yow da ngaa xamul lu féministe.
Ah, baat bi garaaw na de.
Di so di kii, parce que féminisme mooy combattre le patriarcat. Da nga leen di dégg sax ñu di ko wax. Ah waaw, violence faite aux femmes yi, dañ la naan le patriarcat tue. Le patriarcat boo ko déggee, imam, mooy le kilifteefu góor, le fait góor doon kilifa jigéen. Le fait góor jiitu ci famille. Ñoom nee nañ góor warula jiitu, looloo tax ñu naan égalité homme femme. Moo tax ah ñun xaw nañoo am tiitaange tuuti ba ñu déggee président Bassirou Diomaye Faye ren bi mu demee ci ONU. Di wax ne Égalité homme femme bi.
ci de. Dëgg la.
Sénégal dañ ko nar a doxal, waaw.
Lu garaaw la nag.
Léegi nag égalité homme femme moom, boo ne dañ koy doxal Sénégal, loolu mooy polygamie, dañ koy dindi Sénégal.
Loolu de moom xeex bu rëy rëy la.
Waaw, loolu.
Loolu moom fii.
Waaw, te léegi nag président bi nga xam ne moom moo njëkk a nekk président polygame, dugal ñaari jeeg ci
Wax nga dëgg de.
Ca palais ba.
Moom incohérent la moom.
Xam nga boo nee égalité homme et femme, égalité kay mooy ku nekk benn benn.
Wax nga dëgg.
Yow ak sa jabar.
Léegi ñaar ñi ci
Amoo droit yor ñaari jabar.
Nga dëgg.
Benn góor, ndax boo amee droit am ñaari jabar, kon jabar ji moom am na droit am ñaari jëkkër.
Bien sûr.
Kon wax yooyu dafa doon yu dangereux yoo xam
C'est grave. Maanaam ay slogan la yu ñu leen di jox ñu koy wax rek.
Waaw, yu ñuy wax yoo xamante ne dëgg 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 li muy signifié, day mel ni xamuñu ko ba pare di ko wax, te ñoom yàkkamte wuñu, ndax ñoom fileeg 50 at. Waaw, fileeg 100 ans yàkkamte wuñu, dañuy teg jalon yi ndànk-ndànk. Bu ko defee génération yi ñëw di juddu ci yenn idéologie yi, ñoom dinañ dem ba yow li garaaw woon ci yow du garaaw ci ñoom. Loolu mooy stratégie. Boo déggee ñu naan la ay Sénégal ay stratégie de kii ak sur le genre ak yooyu la. Looloo tax Macky Sall bi président bi ñëwee ne ko fan ngeen toll. Fan ngeen toll la ko wax.
Waaw, mënu ko pare.
Waaw, kooku lu tax mu laaj ko fan ngeen toll?
C'est-à-dire kon xam na ne am na luñ tënk.
Parce que Sénégal dafa ratifié lu mel ni CEDEF. Waaw, nga xam ne loolu Sénégal mu ngi koy ratifié depuis ay 85. Waaw, te foofu boo fa demee, le droit des minorités, le droit des personnes vulnérables, nga xamante ne ci loolu c'est kii CEDEF pour ci mooy document bi ñu njëkk a xaatim ci affaire droit des femmes yi. Nga xamante ne daanaka ONU moo ko kii, réewu àddina bi ñu ci bëri dañ ko signé. Sénégal daf ko signé sans réserve.
Subhaan.
Ndax da ngay gis ne dëkk jullit ñi sax, da ngay gis dëkk yoo xam ne dinañ signé yenn yi nga xam ne xel nangu na ko. Mooy égalité des chances entre góor ak jigéen, ah, équité sociale, loolu kenn bañu ko ndax diine ko njëkk a wax.
Bien sûr.
Jigéen bi àq bi mu am, ndax góor bu jullee lam cay am, du ñu ne jigéen bu jullee xaaj lay am.
Vraiment munta nekk.
Kon tey kon tey Bu ñu tolloo diplôme.
liggéey bi tamit buñ tolloo diplôme. War a mën a tolloo fay.
Di liggéey. War nañ mën a tolloo alal. Kooku kenn amu ci problème.
Dëgg la.
Mais léegi nag bu ñu demee ba indi ko ci biir kër.
Biir kër gi.
Bëgg a wax ne nag léegi góor warul nekk kilifa jigéen, foofu la problème bi nekk.
Autorité parentale.
Autorité parentale bi nga xamante ne moom la ñuy reyee suba ngoon guddeeg bëccëg, te ñun autorité parentale bokkul ci suñu arsenal juridique. Loolu la ministre bi doon clarifier ci lettre am boobu, monsieur Ousmane Diagne.
Ousmane Diagne.
Waaw. Di wane ne loolu ay éléments de langage la yoo xamante ne ñiy woowee seen bopp féministe ñoo koy wax pour commencer di ko dugal ci xelu nit ñi.
Ndax loolu Europe la am, amul fii. Ñun fii puissance paternelle la ñu am. Mooy l'homme est le chef de la famille.
Waaw, tontu boobu moom baax.
ñoom nag Nee nañ loolu moom, ñoom vraiment mënuñu koo nangu, ndax loolu c'est trop, le fait que ñu naan chef. Lu tax ñu naan l'homme est le chef de famille? Ñoom nee nañ àddina weesu na foofu, loolu mënul nekk. Te li ma doon wax sànq ne li ñu wax ci féminisme, ne féminisme mooy combattre le patriarcat, loolu mooy combattre le patriarcat. Mooy lu tax ñu ne góor mooy chef, te góor jiitalul boppam. Yàllaa
ko jiital de, waaw, ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa.
Waaw, góor jiitalul boppam.
Dëgg la.
Yàllaa ko jiital. Ne ko ne jigéen yow, góor mooy sa kilifa.
Dëgg la.
Waaw, kon yow boo nee damay xeex loolu, kon yow Yàlla moo wax.
Yàlla nga amal. Loolu dëgg la.
Nga ne li Yàlla wax neexu la. Te da ngay gis nag ay jigéen ñoo xam ne dañ la naan ay jullit lañu.
Dëgg la.
Muuru. Soxna Ndeye Diop fii la toog ne la Ne la agenda bi léegi dafa muuru.
Loolu la ko wax.
Waaw, ndax bu yàgg ba ñi la doon naan défenseur droit des femmes ak kii, ay ñoo xamante ne lañu woon, daanaka dañoo meloon ni ñu dëkkul ci réew mi.
Dëgg la.
Mel ni ay tubaab yu ñuul yu gane si ci réew mi.
Dëgg la, di
Bañ demee ba xam ne fu ñu waxee sénégalais yi ni ah sànni loxo, duñ leen déglu, bàyyiwuñ leen nopp.
Dëgg la.
Ah, te fu ñu waxee ñu ne leen da ngeen di xeex diine. Léegi nag dañuy jaar ci ñoo xamante ne bu ñu taxawee mënoo wax ne ñii duñu ay jullit.
Dëgg la.
Waaw, ci seen colkaak. Ci ya ñu bokk.
Ñenn ñi kay dañ naan la doomu waliyu laa.
Waaw,
ko wax ay nee na ko doomu waliyu laa.
Ay sama maam waliyu laa.
Voilà.
Yooyu.
Ay après.
Waaw, waaye war nañoo xam ne doomu yonenti sax dem na safara.
Wax dëgg Yàlla.
Yàlla ne ko du sa doom.
Vraiment, yow koy tegal ci yoon bi.
Waaw.
Tegal ci yoon bi.
Kon ñoom, le fait que ñu naan dañuy combattre le patriarcat, léegi dañoo ne nag comme que patriarcat, maanaam kilifteefu góor, li ko saxal diine ko saxal ak culture ak aada, kon ñoom il faut déconstruire, mooy dañu war a màbbal diine, pas-pasu diine yooyu ak culture yooyu.
Dégg naa la.
Moom la ñuy wax ci protocole de Maputo ne nguur yi nga xam ne dañoo engagé wu yëpp ci protocole de Maputo, ratifié ko, Sénégal tamit ratifié na ko sans réserve.
Ah, ñun sans réserve duñ ko bàyyi.
Waaw, ñoom de duñ bàyyi sans réserve.
Dañuy réserve nag.
Waaw, dëgg-dëgg. Sénégal ratifié na ko ci protocole de Maputo bi. Dañoo ne nañu fexe ba sunu ay yoo xamante ne sunu ay mbaax la, sunu ay mode de vie, sunu dundin yoo xamante ne ci diine la aju ak ci aada la aju, te muy yoo xam ne day discriminer jigéen, yooyu nañ ko dindi, seppi ko, sànni ko ca àll ba. Loolu lañ def, dugal ko ci suñu code de la famille. Loolu ñu la ciy jox exemple lu mel ni ndono, muy héritage.
Miraas.
Loolu moom boo demee ci article 21 bu protocole de Maputo, dañoo ne nañ fexe ba ndono moom, loolu injustice la. Kon président bi wax ne ca Nations Unies di wax ne égalité homme femme, na xam ne kon moom égalité homme femme bu doxee ci réew mi, mooy ñun ni ñu doon miraase, ni ñu diine Digal santé.
Femme. Santé.
Kon na ko nit ñi bàyyi.
Dëgg la, loolu du am moom.
Waaw, te di def góor ak jigéen di yem ay paar.
Loolu moom.
Léegi nag li tax jigéenu jullit ñi jóg, lu mel ni Ànd Sàmm Jikko Yi, lu mel ni Ndeyu Askan Wi jóg, mooy réew mi dañ koo bokk. Te li ñuy naan nul n'est censé ignorer la loi, mooy loi moom day dal ci képp ku nekk ci réew mi.
Dëgg la.
Waaw, kon lan moo tax loi bi daw ci réew mi, ñoom duñ ko jël harmoniser ko ak ñun sunu diine ak sunu aada, te réew mi di 95% de musulmans?
Vraiment. Ay nit rek ko def.
Waaw, léegi nag ñu bëgg a jël nañu léegi da ngeen di bàyyi yéen li nga xam ne loolu la leen Yàlla sant, li nga xam ne mooy seen i ca seen mooy seen aada, bàyyi leen ko, ñëw ñu indil leen ay loi yu bees yoo xamante ne moom ngeen di topp.
Vraiment du yoon.
Waaw, léegi loolu nag moom defe naa ku ne nag sañ ngaa jóg ne ànduma ci loolu, comme que démocratie lañ wax.
Dëgg la. Bien sûr.
Kon démocratie, koo xamante ne yow àndoo ci loolu, am nga sañ-sañu wax ne ànduma ci.
Dëgg la.
Te lii moo tax nag ànduma ci.
Ànduñu ci.
Te jigéen ñi nag dañ fee toogoon depuis boobu ba tey, indépendance ba tey.
Dëgg la.
Dafa am ay jigéen ñoo xam ne dañoo taxaw di wax ci turu jigéen ñëpp. Te la ñuy wax concerné wul jigéen ñëpp.
Kenn santu leen ko, dëgg la de, benn jigéen àndu ci ak
Waaw, ña ko gëm sax minorité lañ ci dëkk bi.
Loolu dëgg la.
Waaw, Te ñooñu tey nguur gi buy def ay loi yu jëm ci jigéen, ñooñu lay woo.
Loolu dëgg la.
Ñu toog di wax.
Loolu dëgg la.
Waaw, te ñooñu ñëpp xam nañ ne dafa am ñu nekk seen gannaaw.
Yor seen agenda.
Yor seen agenda, yor seen xaalis di leen financer.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Kon jamono dafa toll foo xamante ne nag jigéenu jullit ñi mënatuñoo toog di leen seetaan, ndax bu imaam yi waxee, ñu ne ah, imaam yi de dañoo bëgg a noot jigéen ñi moo tax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye nag jigéenu lislaam yi bu ñu jógee ñoom wax ci seen kaddu bopp ne ñoom lii la ñu gëm. Li ñu gëm mooy ñoom dañoo na Yàlla daf leen a jox kilifa goo xamante ne muy góor muy seen kilifa. Te ñoom kilifteef googu nangu nañ ko.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag droit yi ñuy wax femme, la femme peut disposer de son corps. Jigéen sañ naa def lu ko neex ci yaramam, moom moom yaram. Loolu mooy jigéen amul kilifa.
Waaw.
Ku bëgg képp nag koo xamante ne yow dangaa jóg taxaw di jigéen ne man damaa bëgg a sanku, am nga ci droit, waaye na ñëpp àndandoo sanku.
Waaw, déedéet.
Loolu nag lañ dul nangu.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, ndax na ñëpp àndandoo sanku.
Munta
mooy nañ ko def ay loi teg ko ci ndoddu ñëpp.
Ku bañ ñu sanctionné.
Waaw, parce que bu ñu nee loi,
bu ñu nee droit, kenn mënatul bañ.
Bu ñu nee droit rek, ah, loi moo nekk ci gannaawam. Te loi boobu sanction lay indi.
Dëgg la.
Ndax booy xool lu mel ni sëy bi, ñun sunu code de la famille, sëy mineur bu jigéen bi, ñu ngi waxoon 13 ans la. 13 ans, ku lu 13 ans ba ci suuf.
Suuf.
Waaw, kooku mineur la.
Waaw, mineur la, ok.
Waaw, duñ la maye.
Bu njëkk loolu moo fa nekkoon.
Looloo am.
Ah, moo fa am.
Sénégal fii.
Waaw, c'est
looloo fi am. Mais ñoom protocole de Maputo bi, ci protocole de Maputo bi dañoo ne léegi mineur bi dañ koy yéegal ba 16 ans. Ñoom mineur bi fi mu nekk nii yéegal nañ ko ba 16 ans.
16 ans.
Nga xam ne léegi nee nañ jigéen bu am 16 ans mineur la. Te loolu
Avant 16 ans kenn mënu ko maye ko.
Waaw, te léegi loolu ñoom fan nañ ko teg? Ndax réew mi
Yoon de.
Fii ku fi sam, fii ku fi nekk, ñu ci bëri, waxuma la bu dul seen waajur wi leen jur, seen maam ba muy sëy ay 14 ans, 15 ans.
13 ans.
13 ans.
Man maa ngi gis ñoo xam ne 13 ans lañ sëy seeni doom nga macha Allah.
La ñu sëy. Te ñooñu tey ñoo Ñoo macha Allah, seen sëy moo gën ñoom seen sëy yi nga xamante ne ah doy na waar. Sëy yi ci jamono ji fi mu nekk nii ñëpp xam nañ ni mu dem.
Loolu dëgg.
Waaw.
Te jigéen ñaa ngi majeur ci 13 ans, 14 ans, 15 ans, 12 ans sax.
Parce que li Yàlla wax mooy Yàlla li mu wax, Yàlla li mu wax, loolu la xel nangu. Ndax majorité sexuelle mu ngi dafa différencier ci entre sax nit ñi.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw. Parce que di nga gis jigéen ñi Majorité sexuelle ci jigéen mooy boo gisee mbaax.
Ñëpp mënuñ koo defandoo même temps, dëgg la. Loolu dëgg la, dëgg la.
Mooy jigéen bi appareil reproductif am Pare na.
Dëgg la. Waaw.
Mën naa ëmb.
Kooku majeur.
Mën naa ëmb.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag am na jigéen boo xamante ne dina am même âge bi.
Waaw, te
nga gis ko mu tuuti wala gisagul sax mbaax. Moo ay moromam gis nañ mbaax. Ba tey bokkuñu. Ba pare ñoom dañu bëgg ñu yemale góor ak jigéen.
Mënta nekk.
Waaw, mooy âge mariage bi fi mu nekk ni dañoo ne dañu ne woon 16 ans mooy jigéen, 18 ans mooy góor.
Ah, ok.
Waaw, léegi ñoom nee nañ pour lan ñu naan égalité mooy ñu ne 18 ans góor, 18 ans jigéen, waaye ñëpp xam nañ ne góor ak jigéen du ñu benn. Tey boo tegee fii góor bu am 15 ans ak jigéen bu am 15 ans du ñu benn.
Non, Du benn, du benn vraiment du benn.
Morphologiquement sax du ñu benn.
Déedéet.
Te dañ koy taafantaloo naan école bi xale yi dañoo war a am droit, góor bi ni mu amee droit jàng ba 18 kii, jigéen bi dafa war a am droit, kenn du ko maye ba 18 ans.
Ay buñ xamoon li ci école.
Mais xam nañ li ci nekk, ndax tey xale bu jigéen boobu ñu naan bu ko kenn maye, ah, ñoom xale bu jigéen boobu ñooy dellu di ko jàngal ne
Waaw, booy jëflante.
Mën ngaa dañoo ne bu ñu mayee xale yi ñu sëyi, waaye xale yi dañ leen di jàngal nu ñuy sëyantoo te du ñu ëmb. Waaye nangu nañu ñu sëng, xam nga loolu mbon weesu ko.
C'est grave.
Kon lii journée xeex mbon bi ñu wootee, nañu xam ne mbon gi mbon bu ñu organiser la. Ndax loolu mën nañu wax ne sax mbon gi léegi dañ ko bëgg a institutionnaliser.
Dëgg la.
Moo tax mbon gi mel nii ci réew mi ba jaaxal ñëpp, ndax dañ koo institutionnaliser, ndax waajur yëpp tiit nañu.
Très grave.
Xale yu jigéen ñi ci école yi lañ leen di jàngalee, ci école yi la ñuy jóge gàddu seen sac Dem ci poste de santé yi.
Ah waaw.
Ñu leen di defal planning familial.
Dëgg la.
Te loolu c'est pour encourager la liberté sexuelle bi ma la doon wax sànq.
C'est grave.
Loolu rek la. Maanaam sëy moom lañ jël ni ko Yàlla
tëralee woon.
Ni ko Yàlla defee woon, sëy muy lu sacré ci diggante góor ak jigéen. Te du am mukk te jaarul ci sëy.
Waaw, procédure bi nii.
Waaw, ñoom loolu lañ bëgg a yombal, loolu lañ bëgg a tas ba sëy yomb, ba ñuy fowe sëy, désacraliser mariage.
Dëgg la.
Parce que ñoom mariage la ñu bëggul. Waaw.
Waaw, parce que boo ne ko munoo mariage, Ba pare mën nga fo.
dañuy xeex sëy. Waaw, mënoo mariage, mën nga fo. Te loolu xale yi dañ leen di, loolu état moo ko def, parce que loolu état moo ko def. Parce que xale yi, structure étatique yi ñooy jël ay xale yoo xamante ne c'est des mineurs.
Dëgg la.
Tey boo ko mayee woon wala góor àgg ci moom, ku góor ki bu fekkee ne xale bu jigéen bi dafa nangu sax, ku góor ki duñ la laaj, ndax dañ la naan mineur, mineur la. Waaw, te mineur boobu bu ñëwee di planning familial, kenn du ko laaj âge am, kenn du ko laaj autorisation parentale.
Gis nga.
Te kenn du bañ. Kon loolu mooy mbon gi, dañ ko institutionnaliser. Ji xale yi dañ leen xirtal Ci mbon gi.
ci mbon gi. Ak centre ado yi ñuy ubbi.
Centre ado yi, waaw, yooyu yëpp pour loolu la.
Ah, di ko fa jàngale.
Ah, te loolu état moo koy def. Loolu nag mu ngi jóge ci partenaire au développement yi, muy ñi ñuy wax rek waa bitim réew.
ONG
nga xam ne waaw, ñooy ñëw naan dañuy dimbale ci développement ak yooyu. Te loolu dañ koy orienté foo xamante ne ci pour yàq njaboot gi la. Looloo tax nag jigéenu Ànd Sàmm Jikko Yi ak ñi ñu ci àndal yëpp, di ay association islamique yëpp, waaw, GIE yi, ay ONG, ñëpp taxaw, jigéen ñëpp taxaw, ndax nag ndey yi jaaxle nañu lool.
Dëgg la.
Ci seen doom yi yàqu-yàqu jamono ji.
Dëgg la.
Te xamuñu fuñ koy waxee.
Dëgg la.
Waaw, te li tax mu am doole nag mooy li ma la wax rek. Mooy dañ koo organiser.
Dañ ko organiser.
Dañ koo organiser.
Ba pare di ko dooleel.
Waaw, parce que xale yi Booy xool ñoom seen xeex yëpp mooy jigéen moom sëy bu mu nekk ci xelam.
Ko dooleel.
Sëy bi Yàlla bëgg.
Sëy, waaw, sëy moom bu ko def. Fii ak yaa ngi jàng, bul sëy, mais mën nga.
Waaw, comme que xam nañ ne nag Yàlla bindee na nit noo xamante ne nit ki bu tolloo ci sëy, yaramam day toll foo xam ne dina toll ci bëgg.
Dëgg la.
Ci bëggante.
Dëgg la.
Dina toll ci yaramam di ko xiirtal.
Dëgg la.
Ci sëy, mu toll ci sëy.
Dëgg la.
Waaw, comme que xam nañ ne nag nit bu tolloo foofu day bëgg loolu, te faw mu gis ku mu bëgg ne dama bëgg sëy.
Dëgg la.
Léegi nag dañ lay bëgg a ne léegi plaisir sexuel boobu mën nga ko am te mariage du la sonal.
Sans nga dugg ci
Waaw, moo tax ñu jël kii yi tas ko ci réew mi. Moo tax ñun dañoo am mbetteel ba ñu déggee ministre de la famille di wax ni projet phare mooy planning familial.
Famille.
Waaw, ñaari projet phare yi mu am mooy planning familial ak autonomisation des femmes. Autonomisation des femmes, buñ koy wax autonomisation des femmes, France bañ ko fay indi, c'était pour reculer la date de naissance du premier enfant, mooy jigéen du teel a am doom. Parce que autonomisation des femmes ba tey ci planning familial la bokk, ndax planning familial liberté sexuelle mu ngi ci, waaye tamit wàññi population bi mu ngi ci. Te loolu bu fekkee ne développement moo tax ñuy wax.
Wax dëgg Yàlla.
Réew yi développé yépp, ñëpp ay réew yu peuplé lañ. Xoolal lu Chine.
Loolu dëgg Chine.
Xoolal États-Unis.
Dëgg la.
Xoolal Russie.
Dëgg la.
Même France gii di ñu bëgg a rey.
Dëgg la. Dëgg la.
Xool leen ñoom ni ñu toll.
Dëgg la.
Kon
Ñooñu ëpp population.
Population facteur de développement la. Kon ki bëgg sa population wàññeeku, kooku yéenewu la développement.
Dëgg la.
Daf la bëgg a maintenir dans la pauvreté. Waaw, kon bëgg nañ daal sunu nguur yi daal ñu taxawaat bu baax. Waaw, c'est parce que nag Sénégalais yi nag dañoo voté souveraineté.
Surtout.
Waaw, te souveraineté tamit économique bi baax na, waaye tamit souveraineté culturelle bi tamit baax na.
Dara ëpp ko solo.
Mooy nga ñu bàyyi la ak sa xel.
Dëgg la.
Bàyyi la ak sa culture.
Dëgg la.
Loolu lu am solo Lu am solo la.
Lu am solo la.
Te ñun suñu culture mooy mbaax.
Macha Allah.
Waaw, sunu culture du bon.
Wallaay, mooy mbaax, mooy mbaax de, loolu mooy dëgg.
Waaw, sunu culture mbaax la.
Loolu dëgg la.
Moo tax nag jigéenu Ànd Sàmm Jikko Yi yëpp jóg ne nag mbon gi dakk.
Waaw, démb.
Waaw, jigéenu Sénégal yi.
Gis naa seen vidéo.
Waaw, dañoo jóg ne na mbon gi dakk, na mbon gi dakk.
Na mbon gi dakk. Ma ne macha Allah, loolu moom am na solo. Mais mbaa yéen a ngi bàyyi xel avortement médicalisé tamit, mbaa avancé wul moom it?
Ah.
Parce que mel ni am na ñu ko daan xeexal de.
Waaw, léegi avortement Waa, ba tey am na ñoo xamante ne nee nañ ñoom seen combat àddina mooy ñu daganal avortement ci réew mi pour les cas de viol et d'inceste. Waaye loolu moom dañoo jàpp ne loolu lay bu rafet la.
Ah, lu ko mën a justifier?
Waaw.
Jigéen gi ñëw taxaw ne Dëgg Yàlla.
Lay bu rafet la. Ndax tey gis nga loi bi sur le viol, bañ ko criminaliser. Ah, gis nga dérive yi mu indi.
Loolu dëgg la.
Waaw.
Loolu
Parce que viol kenn du ko encouragé. Ku violé dañ laa war a
jàpp. Loolu mooy dëgg.
Teg ci yoon.
Dëgg la.
Waaye nag loi ba bañ ko criminaliser ba tey lan la jur?
Ay dérive yu doy waar.
Surpopulation carcérale bii nga xam ne ministre de la Justice, madame Yacine Fall, barki démb mu ngi ciy wax.
Waaw, dëgg la.
Ah waa, léegi ñëpp xam nañ ne fi mu nekk prison yi, li ko gën a tax a fees mooy cas de viol yi.
Loolu dëgg la, gajj gi la moom da ngay te institution ngay dem.
Ay jiiñ rek, nit jiiñ la rek.
Waaw way, da ngay dem.
Ñu ñëw tëj la.
Dëgg la.
Te jiiñ yi yu ci bëri, ah, léegi moom da ngay am sax kersa, da nga naan lii naka la mën a jaaree police, jaar gendarmerie, jaar ci lu mel ni tribunal.
ba pare ñëw Ba yegg si fii.
Ci yoo xamante ne ay après lu xeebu lay doon lu.
Acquittement.
Waaw.
Kin mujjee génn fàllu 5 ans xaw ma, après ñu acquitté.
Waaw, ci dossier boo xamante ne c'est tellement léger.
Vraiment.
Waaw, dañ lay nit rek mel ni jigéen nag moom léegi waxam alxuraan la.
Wax dëgg
taxaw ne nit da ni kii daf ma violé rek, ñu ñëw jël ci sa kaso.
Surtout koo xam ne léeg-léeg sax ngeen am jafe-jafe. Dañu war a peser kàddu bi.
Waaw, kon xam nga Waaw, loolu yëpp ay dérive la.
En tout cas encadré wuñ ko.
Waaw, avortement médicalisé bi tamit, boo gisee li tax ñu bëgg viol bi mel ni lu yaatu ci réew mi, ndax li cas yi ñuy wax ne viol bi, cas yi ñuy wax ne cas de viol la, muy nekk yu dëgg yi ak yi nga xamante ni du dëgg te mu bari lool nag.
avortement bi mën a
Kon loolu yëpp day tax benn surmédiation sur le viol.
Loolu dëgg la.
Te viol yoon la bu ñu bëgg a jël Pour daganal avortement.
pour daganal avortement.
Loolu foog sénégalais yi xam.
Loolu dëgg la.
Waaw, da ngay gis benn cas am sax ñu ne la am na xale boo xamante ne ci début d'année bi dañ ko, mooy xale boobu waa ji loroon fële fu Kër Massar.
Waaw.
Ci veille décembre.
Waaw, maa ngi
Bu ñu xëyee suba dañ la naan revue de presse bi, da ngay gis ñu revue de presse yépp ne xale bi dañ koo violé.
Dëgg la.
Léegi mais bu ñu demee ba bu ñu nee xale bi dañ koo violé, xam nga revue de presse day loo xamante ne day tasaaroo. Ñi nekk ci marché bi ñu ngi koy dégg. Ñi nekk ci oto yi ñu ngi koy dégg.
Dëgg la.
Sénégalais bu nekk fu mu nekk revue de presse da koy dégg.
Dëgg la.
Bu ko defee nit ñi loolu la ñuy jàpp ci seen xel. Te bu ñu demee ba di ko denc, boo demee ba ñu xool autopsie bi, dañ la naan finalement y a pas eu viol, mais viol bi wax nañ ko ba ñëpp dégg ko.
Waaw, liñ bëggoon mu jàll jàll na, mooy message.
Kon yooyu yëpp c'est des manipulations.
Dëgg la.
Am na ci yu bari bari, te loolu foog sénégalais yi yeewu, parce que viol bi li tax, parce que li Mame Matar Gueye Jamra waxoon ne on ne peut pas enfoncer une porte déjà ouverte, mooy yéen viol da ngeen a xeex ba ñu criminaliser ko, amul leneen lu ko sit.
Déedéet.
Kon tey boo gisee ba tey lu ñuy wax laaxaale ci viol, jël viol bi di ko teg ci kanamu nit ñi, c'est parce que am na beneen jéego bu ñu jëm, mooy bëgg a fësal viol ba ñu ne ba mu mel ni 75% wu jigéenu Sénégal dañ viol moom.
Viol la ñuy
Waaw, ci viol moom moo dafa bëri Sénégal ba nga xamante ne dañuy mën a layal avortement médicalisé bi, parce que dañoo ne en cas de viol et d'inceste. Waaw, gis nga inceste bi ni ñu koy waxee te inceste bi.
Inceste sax moo gën a vague lépp.
Muy sénégalais boo laajte woon ndax xam nga cas d'inceste ñi fa nga dëkk, gis nga ko wala ci xam nga ne lu jafe-jafe la.
Torop.
Lu mel ni inceste, waaw.
Parce que xëy na peut-être ñoom dañuy wax naan koo xam ne woy juróom moo yegg ci moom, wala magam bu góor, wala yu mel noonu. Mais cas yooyu cas isolé.
Cas yooyu c'est des cas exceptionnels, te on ne légifère pas pour des exceptions.
Waaw, loi du tege ci exception.
Loi du kenn du ko légiférer ci exception.
Loolu dëgg la.
Moo tax ñoom seen loi si te loolu nag li tax coow li bari mooy ku lekk avance di nga bëri, ndax ñoom dañoo ratifier protocole de Maputo, te protocole de Maputo loi kii point boobu Nga xamante ne ci article 14 bi la nekk, lu leen soxal la mooy avortement médicalisé bi. Léegi nag avortement médicalisé bi, liñ ci bëgg mooy ni France defoon. Ndax France en 1975 dañoo daganal avortement médicalisé en cas de viol et d'inceste yi ñuy wax. Waaw. Ba ñu demee ba 2004, ne léegi sax ne femme bi dañ ko violé, moo tax muy def avortement. Wala nga ñëw di def avortement, ñu lay laaj lu tax ngay def avortement, loolu discrimination la. Kon yow léegi dañ ñu voté waat beneen loi buy tax léegi ku mu neex ku ñëw di def viol, ku ñëw di def avortement, kenn du la laaj lu tax ngay avorté. Kon xam nga ne Par jéego jéego la ñuy teg, parce que xale bi juddu fekk ñu daganal avortement, loo fekk ñu def ko ci sa loi réew, est-ce que da ngay yaakaar ne loolu lu bon la?
Jéggiwaat beneen jéego. Déedéet, da ngay jàpp ne Dëgg la.
Naturellement loolu lu baax la. Yow loolu ëllëg bu ñu la nee vraiment lii moom discrimination la, nit ki di ñëw di kii, ñu naan la kii kii, yow loolu day yomb ci yow pour nga nangu.
Non, da ngay ko parce que da nga ciy juddu yaru ci.
Voilà.
Gaaw comprendre.
Kon nag ñu xam ne journée xeex mbon bii du ay waxi kese. Lu ñu mbon gi dañ koo organiser.
Macha Allah.
Te nit ñi, te jigéenu jullit ñi nag xalaat nañ, ndax alxuraan moom ku ci teg sa tànk mu yee la.
Macha Dëgg la.
Waaw. Kon xam nañ ne lii lu ñu organiser la pour yàq sunu askan.
Dëgg la. Macha Allah.
Pour yàq sunu askan.
Macha Allah.
Waaw, kon loolu tax.
Ah Mami, macha Allah, en tout cas li ngay def am na solo. Temps bay sori rek.
Taxaw bu baax.
Mu ngoog, temps bay sori rek. Jërëjëf. Bi ñuy jeexalee te ñëw ci jour bi daal, mooy est-ce que yéen a ngi bàyyi xel tamit le mot genre? Après safaatoon na sàpp ci discours président, violence faite aux femmes daan nañ ko dégg. Loolu xel mën na ko nangu. Mais basé sur le genre moom, ndax jaroon na ko? Kan mooy genre?
Waaw, genre de moo jaaxal ñëpp, ndax ñiy wax genre sax boo leen nee yéen, parce que genre dafa am définition bu leer ci tubaab. Te ñun duñu ay tubaab, inventé wuñu genre.
Déedéet.
Waaw, ñoom boo leen laajee luy genre, dañ la naan genre mooy liñ ci jublu rek mooy jigéen ñu gën koo jox àqam. Jigéen la ñuy waxal pour ñu gën koo jox àqam.
Ay way sama te femme ne fi dootu du femme rek.
Waaw, léegi léegi nag ñu laaj leen ne seen stratégie yooyu ci genre, boo ci gis ay partenaires au développement ñoo koy financé. Yéen nii ngeen ko déggee, waaw dëgg la, yéen ay jullit ngeen, nii ngeen ko déggee. Waaye partenaires yi ñëw di joxe seen xaalis ñoom, te ñoom am seen calendrier.
Waaw.
Ñooñu naka lañ déggee genre?
Surtout te ñooñu di joxe xaalis bee compte de.
Waaw.
Parce que ñoom seen xaalis bu xasee dugg, niñ ko déggee mooy dox.
Waaw, kon ñooñu naka lañ ko déggee? Kon wax jooju moom dafa taxawul. Waaw, ndax violence faite aux femmes ñëpp xam nañ mooy lan. Violence basée sur le genre nag lañ ñu leeralagul mooy lan. Violence basée sur le genre.
Waaw.
Lañu Waaw.
moom lañ xamagul mooy lan. Faite aux femmes moom xam nañ.
Waaye violence faite aux femmes moom nit ñi xam nañ.
Waaw, jigéen a ngi nii, ñi ngi koy dóor, nit ñaa ngi koy gis.
Waaw.
Mais genre la kenn.
Waaw, ndax violence faite aux femmes lañ doon wax.
Dëgg dëgg de.
Jékki-jékki naan violence basée sur le genre. Léegi loolu nag lu muy tekki la ni la ñu leeralagul.
Du leer de.
Te ñu ngi koy Waaw, ñoo ngi, waaw, leerul.
rek ba xamal ko seen bopp.
Te ñoo ngi koy sërxal rek di dem.
Dëgg la.
Moo tax loi bi daal, ku bëgg a wone lu set, wone na yow yaa ngi ci yoon wu jub. Jub jubal jubbanti.
Jubbanti, waaw.
Jub jubal.
Waaw.
Ah, woteel ñu sunu loi bi.
Wallaay wax nga dëgg.
Waaw, bu ko Bu ko defee ñu xam ne lii lépp, ah, kon bu ñu voté loi boobu moom, xel yi dina mën a dal.
dérive yi yëpp taxaw. Alhamdulilah.
Waaye loi bi mënuñoo toog, voté wuñ ko ba pare, ñuy dégg wax yu mel nii ci penc mi.
Da lay tiital.
Kon ñun suñu tiitaange dafa gën a yokk.
Loolu dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf soxna Mamy. Léegi nag dañuy dugg ci programme bi. Léegi nag ñu ñëw, nga ñëwal ñu ci journée le 12 bi. Nan lay demee? Maanaam Ànd Sàmm Jikko Yi Femme teg nañ programme le 12 di ci woo àddina yëpp nag. Waaye tamit dana baax nit ñi balaa ñuy ñëw ñu am programme bi ni muy demee. Kañ la, fan la, ban heure la, nan lay demee, lan mooy thème yi. Su ko defee yooyu tamit du ñàkk nga baaxee ko mbokk yi, mu amal leen tuuti motivation.
Dëgg la.
Ñu xam fi nu jëm fan la ak nan lay demee, incha Allah.
Waa léegi journée bi sa imam, Journée nationale xeex mbon la. Journée nationale xeex mbon, ànd sàmm jikko yi femme ñoo ko organisé en partenariat, ànd ceeg seen mbokku association féminine islamique yi. Waaw, ak ONG yi. Ay ONG yu ay jigéen jiite, jigéenu jullit, ay GIE, ndeyu daara ak ndeyu daara du Sénégal, ñëpp ci Sénégal gi yëpp. Léegi association yooyu ñu lim ci rek ñi nga xam ne ñoo àndandoo ci liggéey bi.
Waaw, ci liggéey.
Waaw, di ko doxal. Waaw, ñu mën cee wax ànd sàmm jikko yi femme ñi nga xam ne seen présidente mooy Adja Ndeye Diop.
Adja Ndeye Diop jiite.
Waaw, ak Union Jaaratulaay bi nga xamante ne moom moo ko jiite.
Moo ko jiite encore.
Waaw, di ci ànd ak nag di jiital ne ñu ngi ci di leeral ne ñu ngi ciy ànd ak tarixa yëpp.
Waaw, dëgg la.
Jigéen ñëpp a joxe seen.
Dëgg la.
Ñoo joxandoo seeni loxo.
Dëgg la.
Pour xeex.
Dëgg la.
En tant que ndey.
Ndey.
Bi ñu bokk.
Dëgg la.
Waaw, muy murit, Tijaan, Laayeen.
Laayeen ak.
Waaw, xaadir. Ñëpp ñu ngi ci ñoo ci ànd. Di wax ni ak association islamique yëpp.
Islamique, dëgg la.
Waaw, jamaa yëpp ñoo ci ànd. Waaw, di ndeyu askan wi. Mi nga xamante ne seen coordinatrice mooy Seyda Ndeye Fatou Fall. Mi nga xam ne moom it mooy amiru Alfala.
Macha Allah.
Nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom ci liggéey bi. Jamaatu Ibadu Rahman ak seen amira Seyda Soukayna Fall.
Sukayna, dëgg.
Waaw, ñu ak Riis Alwarda ak seen amira Seyda Buguma, madame Samb. Ñu ngi ànd ak moom ci loolu ak association Ali Imran bu Oustaz Alioune Sall. Ñu ngi ciy ànd ak seen amira soxna Adja Aminta Diop ak Jamra. Waaw, Jamra, seen représentante di soxna Ami Diagne ci biir. Di ci ànd ak ndeyu daara, association ndeyu daara bi soxna Astuba jiite. Waaw, ñu ngi ciy ànd ak ñoom. Ak ONG sunu njaboot kóllëre ba faw, nga xam ne Adja Maguette Thiam moo ko jiite. Di ci ànd ak UFEMS, association des femmes musulmans du Sénégal.
Macha Allah.
Des femmes musulmanes, nga xam ne seen amira mooy Seyda Fatou Seydi.
Macha Allah.
Waaw, association yi yëpp daal la ñu àndal ci bés bi.
Macha Allah.
Waaw, ak tarixa yeeg.
Ak mouvement yeeg yëpp.
Waaw, di nuyu bu baax soxna Dabalaay. Ci laay ni.
Ca laayee ne la.
Waaw.
Macha Allah.
Ak soxna Fatou Laay, ñu ngi leen di ziar bu baax. Démb fa lañ jógee.
Est-ce que
Xalif général Laayeen ni moo ñu dalal ci wàccaayu journée bi.
Est-ce que
Waaw, soññu ñu ci bu baax nag.
Góor a waay.
Nañu lii moom ñun ngeen koy defal.
Wallaay.
Waaw, ñaax ñu bu baax na ñu ngi seen gannaaw.
Góor a waay.
Di leen jàppale bu baax, macha Allah.
Kumba, macha Allah.
Waaw, di ci ziar soxna Marème Bekay. Marème Bekay Kunta. Waaw, ci Njaasaan. Waaw, moom it mu ngi ci, ñu ngi ci liggéey bi.
Macha Allah.
Waaw, soxna di ci woo bu baax waa soxna Maguette Ndiaye bu abanaaw xadara Waaw, ñu ngi leen ci woo bu baax.
Abdou Xadara Tijaani, waaw.
Di ci woo ñëpp, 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 tarixa yëpp. Ku lim juum.
Waaw.
Waaye ñu ngi woo Sénégal yëpp. Di woo ndey yëpp. Képp ku bëgg lu baax.
Wallaay.
Ah, ñu ngi la ciy woo. Waaw, di wax ne nag le 12 octobre.
Waaw.
Muy dimanche bi ñu jëm.
Dimanche.
Waaw, à partir de 10 heures. À partir de 10 heures. Femmes en action contre la perversion, l'incitation à la débauche. Waaw, ñu wax ne nag jigéen ñëpp a taxaw di xeex ci yàqu-yàqu yi am ak maanaam xërtal gi ñuy xërtal njaboot gi ci yàqu. Xam naa nag di wax ni ñu ngi koy defee mosquée inachevée Di nekk en face ancien aéroport, di mosquée bu symbolique.
Inachevé. Waaw, dëgg la.
Ci xeex yu mel noonu.
Wallaay wallaay.
Ndax ñi ñu jiitu lu mel ni ci imaam yi. Kuréelu imaam yi.
Imaam Dame Ndiaye.
Waaw, ñoom imaam Dame Ndiaye.
Ak ñoom imaam Diène.
Nuyu bu baax, di leen ziar.
Wallaay.
Ñoom imaam Mbaye Niang. Ñoom Docteur Kane.
imaam Mbaye Niang.
Ñu ñoom yàgg nañ fa def ay daje yu am solo ci diine.
Loolu dëgg la.
Di ci ànd ak sunu kilifa yu baax yi, ku mel ni maam Abdou Aziz Sy.
Da baax, dëgg la.
Daa baax ak say ak Cerno
Kii Taal.
Muntaxa.
Muntaga Taal.
Daaxa Taal.
Daha Taal.
Waaw, ñu am ci taxawaay bu baax a baax a baax. Waaw, kon contenu scientifique journée bi, dinañ am ay panel.
Macha Allah.
Panel bi, thème central bi mooy le principe de la prééminence humaine, mooy jiitu doomu aadama. Waaw.
Est-ce que
Léegi nag dinañ waxtaane thème yu am solo. Thème bu njëkk bi di wàccaayu doomu aadama ak wàccuwaayam. Ñuy laajte laaj bu am solo.
Dëgg la.
Ndax doomu aadama yóbbalu Yóbbaloo na wàccaayam.
Loona. Dëgg la.
Wàccuwaayam, wàcc wàccaayam.
Waaw, Wàccuwaayam, waaw.
Waaw, wàccaayam. Di ñaareelu thème bi di li ko jamono jàppandalal, muy doomu aadama bi. Li ko jamono jàppandalal ci xam-xam.
Ci xam-xam.
Waaw, ak xarala. Waaw, nu mu ci mujj wëlbatikoo ak fu mu si toll.
Wëlbatikoo. Dëgg la, dëgg la.
Kon muy thème yu méngoog jamono, yu am solo yoo xamante ne ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw fekk ko, déglu waxtaan yi borom xam-xam yu am solo di ko def.
Yu am solo. Dëgg la, dëgg la.
Ci thème 2 bi ba tey ñu laajte, ñu wax ni doomu aadama fu xel masa aj doomu aadama. Waaw, muy xalaat, mooy li tubaab bi science.
Dëgg la.
Muy science, fu mu mës a aj doomu aadama te ngëm fekk ko fa, bu fa xaawee ko massa rek la ñuy dégg.
Wallaay. Waaw, massa rek lay dégg.
Loolu la woykatu tubaab ba waxoon, bindkat ba bindoon ne science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Waaw, mooy moom mën nañ wax ne science moom day ànd ak ngëm, day ànd ak moral.
Dëgg la.
Waaye bu ñu nekkee bëgg a doomu aadama, bëgg a wane ne doomu aadama dafa développé, dafa am xam-xam, te xam-xam boobu teguñu ko ci moral, maanaam ci ay musiba rek mooy mooy yi xew ci jamono yi ñuy gis yu suufe yi.
Neen la. Wallaay dëgg la.
Waaw. Conférence yi nag, thème bu njëkk bi, imam Ahmad Dame Ndiaye moo ñu koy defal.
Macha Allah.
Waaw, di président des du Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal.
Ligue des imams. Waaw, borom xam-xam.
Waaw, borom xam-xam, macha Allah.
Jàmbaar dëgg la.
Jàmbaaru lislaam.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér gu yaram ak gudd fan.
Amiin waay. Amiin. Amiin yaa rabbi.
Waaw, Yàlla mu yàgg jiite njaboot gi ci liggéeyu lislaam bi. Waaw, di deuxième thème bi, docteur Momar Kane, sociologue moom it. Waaw, di jàmbaaru lislaam.
Waaw, borom xam dalal naa ko fii sax.
ñu koy ñaanal bu baax.
Jàmbaar la.
Waaw, Macha Allah.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Waaw, ñu ngi koy sociologue, borom xam-xam, macha Allah. Mooy def deuxième thème bi. Président de séance bi, ah, imam Ababacar Sylla.
Babacar Sylla.
Waaw, président Ànd Sàmm Jikko Yi, imam.
Dëgg la.
Yaay président wu séance ba ci bés ba. Modérateur bi docteur Ismaïla Diop, macha Allah, moom it di jàmbaar, borom xam-xam, macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, discours dérivé yi nag. Thème am na discours dérivé yi ci thème bi. Nga xamante ne yooyu association islamique yi ñoo koy def, mooy ñi ñu lim léegi.
Waaw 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 Ku ci nekk sa représentant am fa quelques minutes.
Waaw, ñoo koy.
Waaw, loolu tamit dana am solo.
Ñoo koy def. Lu mel ni le protocole de Maputo. Nga xamante ne ñu ngi naan le protocole de Maputo ou la fin programmée de la famille originelle.
Allahu akbar, ay waay, Yàlla bu mu antu de.
Waaw, docteur Mariam Mbacke, macha Allah, moo ñu koy defal.
Moom Jekku na ko trop.
Bu ndeyu askan wi. Waaw, docteur macha Allah, moo ñu defal.
Jàmbaar la.
Waaw, waxtaan bi.
Ndaw la, mais loxoom set na.
Macha Allah, loolu jar na nag ah nit ñi ñëw déglu bu baax. Te kuy ñëw na nga indi njaboot gi.
Waaw, surtout loolu.
Macha Allah, njaboot gi, waaw.
Kuy ñëw àndaaleel sa njaboot.
xale yi, Étudiantes yi, élèves yi.
Waaw.
Waaw, parce que waxtaan yu am solo la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Dinañ waxtaan ci criminalisation wu homosexualité bi tamit. Loolu moom tout le temps duñ ci tàyyi.
Dëgg la.
Waaw, série perverse yi.
Waaw, surtout.
Waaw, mooy série yi nga xamante ne dérive yi nekk ci réseaux sociaux yi, yu doy waar yi ñuy gis ci réseaux sociaux yi, saaga yeeg, futteeku yeeg, nga xam ne daanaka jaaxal na ñëpp. Waaw, responsable des organes de contrôle mooy CNRA bi ñu doon wax léegi.
Waaw, moom it jar na waxtaanee.
Waaw, loolu war nañ cee wax, war nañ cee waxtaan.
Waxtaan ci drogue. Waaw, drogue bi.
Waaw, moom it mu ngi yàq.
Ndax sànq ba tey xam naa dinañ wax ne ñu ngi wax rek ci jigéen ñi, xale yu jigéen ñi. Waaye nag ñun moom duñu ay féministe, ndax féministe mooy ki nga xam ne femme, femme, femme lay wax. Ñun nag ay ndey lañu.
Oh.
Kon ñun du femme ak fille rek la ñuy wax, doom yu góor yi Ci lañ bokk bu baax a baax a baax a baax.
ci lañ bokk de. Waaw leen góor.
Waaw, ndax drogue bi niñ koy yombalee ci xale yi.
Dëgg la.
Mu mel ni li ñuy wax ne rek dañuy organiser pour yàq suñu société.
Dëgg la.
Ndax drogue bi moom ay baadoolo duñ ko fi dugal. Ay borom doole ñoo ko fiy dugal. Te mënuñu comprendre drogue bi di fekk xale yi ba ci école bi. Te école bi, yow wajur bi, boo yóbboo sa doom, sa xel mu ngi dal, yaa ngi jàpp ne sa doom mu ngi ci Mu ngi ci environnement bu sécurisé.
Ñu ngi koy yar, ñu ngi koy jàngal.
Mu ngi jàng, ñu ngi ko jàppale. Waaye xale yi ñu ci bëri, drogue beeg alcool bi daanaka foofu lañ koy xamee. Kon loolu tamit ay dérive la, waaw, yoo xamante ne dañ cee war a taxaw bu baax. Di ci boole tamit powum carte gii nga xam ne léegi yàq na réew mi, yàq xale yi.
Famille Dëgg la de.
di yàq jàng xale yi. Ndax bu ñu nee jàng jigéen ñi waruñu koo yàq. Ah, jàng góor ñi nag?
Dëgg Yàlla.
Te góor moom daa war a am xam-xam.
Dëgg la.
War a doon ku sampu ci société bi ëllëg, ndax góor mooy samp kër.
Waaw, ki war a jiite daa war a Waaw, kooku daa war a jàng.
Mooy samp kër. Samp kër.
Loolu dëgg la.
Waaw.
Loolu dëgg la, ki war a samp kër.
War a yor kër.
Daa war a jàng.
War a yor a njabootam.
Dëgg la.
Kon kooku tamit
Sécuriser ko farata.
Ñu ngi attirer attention wu njiit yi pour ñu bañ a def politique yoo xamante ne dañ koy jëmale rek ci jigéen ñi.
Jigéen ñi kese.
Waaw, te xam ni bu fekkee ne dañuy woote égalité, waruñu lu ñëw ñu ne les femmes et les filles.
Dëgg la. Dëgg la.
Xale yu góor ñi, bu leen kenn bàyyi ci gannaaw.
Dëgg la.
Ndax xale bu góor mu góor moo yor société. Ndax li ko wone mooy tey nguur gi fi yéeg, ba xeex bi méttee ba métti, góor ñi, xale yu góor ñi ñoo joxe seen deret.
Loolu dëgg la.
Joxe seen bakkan.
Loolu moom dëgg la.
Waaw, Yàlla seede na ni du benn jigéen bu faatu ci xeex bi.
Wallaay dëgg la. Waaye góor a jëkk a dee.
Ñi faatu yëpp ay xale yu ndaw yu góor la.
Loolu dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Gëm seen réew.
Dëgg la.
Bëgg seen réew.
Dëgg la.
Ñoo taxawal seen réew, di xeexal seen réew.
Wallaay.
Ba tey Ba indi lii.
indi lii tey. Dëgg la.
Kon góor ñooñu, xale yu góor yooyu, buñ leen fàtte.
Protéger.
Dañ leen war a protéger.
Dëgg la.
Dañ leen war a sóoraale ci politique yi.
Surtout.
Waaw.
Surtout.
Parce que ñàkk leen a sóoraale mooy bàyyi leen ci drogue beeg alcool bi.
Dëgg la.
Ak ñi nga xam ne amuñu pexe, ñu dugg ci géej gi.
Dëgg la.
Dee ci géej gi.
Dëgg la.
Kon kooku ku bëgg a defar société, loolu da nga cee war a taxaw.
Doo ko Dëgg la.
Waaw, da nga cee war a taxaw. Waaw, powum carte gi tax na ba barki démb gis nañ xale yu bari léegi ñu ngi dugg ci jël alal lu ñu moomul.
Dëgg la.
Ah, te day tax problème de santé mentale lay def ci góor. Da ngay dem ba dootoo amati Dootoo amati volonté jóg liggéey, da ngay bëgg lu yomb, te loolu baaxul.
Dëgg la. Loolu Dëgg la de.
parce que loolu banditisme rek lay indi ci réew.
Dëgg la de.
Kon loolu dañ cee war a taxaw bu baax a baax a baax a baax, te gis nañ ne ni mu amee doole ci réseau yeeg ci téléphone yeeg.
Dëgg la.
Ah, doy na waar. Phénomène influenceurs yi tamit. Waxtaan ci ak question chirurgie esthétique bi, muy dellu si rek ci la femme dispose de son corps. Looloo bi ñuy daganal loolu. Loolu mooy jigéen ji tey mën na ñëw dem joxe yaramam, ñu def ci lu nekk. Te lii xam nga ne lii c'est commercial, parce que jigéen bi yow da ngay fay xaalis bu dul jeex pour ñu yàq sa yaram, te nga jële ci ay loraange.
Dëgg dëgg. Allahu akbar.
Waaw, langage ordurier envers les institutions. Waaw, muy tamit wax yu ñaaw yi ñuy wax di ko jëmale ci kilifa yi.
saaga yeeg xaste yi jëme ci Institution yi. Dëgg la.
Ak yooyu.
Dëgg la.
Waaw, les effets pervers de la loi du viol, waxtaan nañ ci léegi. Waaw, cri de cœur des bàjjenu gox, ndax loi sur le viol, kii ci am dérive yi ci am tax na ay bàjjenu gox sax génn nañ di ko ñaawlu. Di waxtaan tamit ci assise du mariage. Waaw, ndax assise du mariage amoon na fi jamono yële passé.
Waaw.
Waaw, assise nationale du mariage, loolu nag muy lu yéem nit ñi lool, ndax assise moom dañoo yaakaar, assise nationale moom dañoo yaakaar ne état ko war a woote.
Ah, dëgg dëgg de.
Waaye du ay nit ñooy woote.
Dëgg la.
Assise du mariage.
Du mariage.
Waaw, ñu ne dëmm rey la jaale la.
Surtout ñu bàyyi fi sëykat yi nag.
Voilà.
Dem jël ñi nga xam ne gëmuñ sax sëy.
Voilà.
Doy na
Waaw, parce que assise du mariage léegi moom, li doy waar ci Sénégal mooy ñiy jàngale sëy mooy ñi nga xam ne ñoom dañuy seet ñoo xamante ne c'est des champions du divorce.
Wallaay.
Waaw, mooy ñoo xamante ne dañuy naan man góor du ma tardeel.
Divorcé, divorcé, divorcé ba doyal.
Waaw, ba pare nag toog nag ne dañuy jàngale sëy. Loolu moo lay won ne rek lépp c'est commercial. Dañoo bëgg a jël sëy, désacraliser ko ba pare nag bëgg wut ci loolu alal.
Dëgg la.
Ci fait que góor ak jigéen léegi, instabilité bi am ci sëy. Nga xam ne loolu yëpp yu ñu programmé la. Waaw, kon yooyu yëpp jar na di ci ubbi xelu nit ñi, ndax ñu bëri seen xel ubbeekuwul ci yooyu. Waaw, détournement des deniers publics. Waaw, nga xam ne lëmbe na réew mi.
Moom it mbir la de.
Di ñaawteef bu rëy.
Wallaay, jël milliard.
Waaw, te loolu yëpp, Loolu yëpp li ñuy wax rek ci doomu aadama, nit doomu aadama ay xaralaak ab njàng, ndax lii dafa tax nguur gi fi nekk seen programme dañu wax, dañu jox cër bu rëy capital humain.
Dëgg Yàlla, ëpp na. Surtout.
Muy nit ñi.
Solo trop.
Waaye capital humain moom du rek màgg def formation, formé nañ la, kii nga, waaye dafa am lu jiitu ci capital humain muy jikko.
Jikko ja.
Waaw, jikko. Ndax looloo tax ñii di détourner ay milliards dañoo jàng ba xam, ba am xam-xam.
Dëgg la.
Waaw, jàng ba tollu fenn fi ci société bi, ba ñu jox leen ay ndomb tànk yu kawe. Waaw, waaye nag ñàkk a defar seen jikko
yóbboo jël.
Moo tax ñu jaawale seen poos ak poosu askan wi. Waaw, kon loolu lu jara waxtaane la. Responsabilité des organes de presse dans la perversion des mœurs et la promotion des phénomènes incitatifs à la débauche.
Dëgg la. Dëgg la.
Mooy télé yi rek Yiñ ciy wone, nga xamante ne léegi pour ñu télé bu yàgg ba da daan jàngale, di yar, waaye léegi télé bi daanaka boo ko bàyyeeg sa njaboot, maara day taal.
Télé yi. Maara day taal.
Waaw, loolu tamit Voilà, kon loolu tamit lu jara posé wu question la.
toogee ak ñoom sax am kersa.
Waaw, exposition bi tamit dañ def agenda du genre bi, duñ ko fàtte.
Ah, ok.
Dinañ def exposition foofu.
Macha Allah.
Agenda du genre, série perverse, réseaux sociaux.
Macha Allah.
Waaw, les réseaux sociaux deux points l'axe du mal.
Macha Allah.
Nga xam ne réseaux sociaux bi daanaka moo tasaare mbon gi. Waaw, di wax ci promoteurs yi ak artistes yi, producteurs yi. Waaw, sous les projecteurs. Ndax artistes yi ak promoteurs yi ak producteurs yi tamit dañ cee am rôle bu bëri.
Dëgg la.
Rôle bu rëy, ndax ñoom dañuy véhiculer te xale yi dañ leen di topp.
Topp.
Te kon tey bu fekkee ne dafa am nit ñi dañoo indi seen xaalis bu bëri, jaarale ko ci artistes yi ak producteurs yi pour faire bouger les limites de l'impunité. Ah, loolu tamit lu jara waxtaane la. Waaw, kon daal Affaire yi dina am solo lool.
Macha Allah. Wallaay.
Ñu ngi ciy woo ñëpp ñëpp.
Thème yu riche riche nga fi lim.
Thème yu riche am nañ ay sketch yu nekk. Dinañ def ay sketch de sensibilisation.
Ay sketch. Macha Allah.
Ak yooyu yëpp.
Ah, riche na de.
Waaw, journée bu ñu ngi ciy woo ñëpp.
Journée bu riche, bu chargé Waaw.
bu am solo. Ñu ngi ciy woo ñëpp.
Macha Allah. Ah, xanaa soxna Mami Nga def te dañ lay bàyyi nga def kàddu yu ngay tàggoo ak mbokk yi.
Di ci woo Sénégal yëpp. Waaw.
Nga ramassé waale su dee am nga loo bëggoon a jàllale waale, fàtte woon ko ci biir, nga mën ko jëlaale. Fàttali waale bés bi ak heure bi, incha Allah ñu yeewee ko nag waxtu waa ngay wax.
Waa, ñuy fàttali rek imam ne bés bi le 12 octobre la.
12 octobre.
Ci mosquée inachevée de Dakar, ancien Yoff, en face ancien aéroport bi.
Aéroport bi.
Waa, di à 10 heures lay tàmbale, incha Allahu rabbi.
Dëgg la, macha
Waaw, bëgg nañ def yendu bu am solo. Di wax ñëpp nag, jigéen ñëpp nag, ñu ngi ciy taamu ñu sol lu weex.
Ah, journée bi.
Waaw, ñu sol lu weex, ndax nag dañoo bëgg nag leer gi dàq lëndëm bi.
Est-ce que.
Waaw, lëndëm bi ci réew mi.
Est-ce que
Dañoo bëgg leer gi dàq ko.
Waaw, góor ñi it kay bu ñu mënee sol lu weex nan sol rek.
Waaw.
Ñoom ay njaxas lañ fay indi moo xam.
Képp kuy ñëw kay moom, ah, yére bu weex daal moom.
Solal lu weex moo gën.
Waaw, yére bu weex daal la ñu Waaw.
Jigéen ñi sol leen lu weex. Bu leen ko fàtte, góor ñi ko am lu weex it solal moo gën.
Waaw, nañ sol lu weex taal.
Comme bis bi day symboliser lëndëm ak leer.
Waaw.
Ngeen indi leer gi rek. Ndax lëndëm gi dàqu.
Dàq lëndëm bi.
Incha Allah.
Waaw, nen di wax di fàttali rek ne jigéenu Sénégal, ah, taxaw nañ temm pour mbon gi dakk.
Waaw, mbon gi dakk de.
Waaw, mbon gi dakk.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg Macha Allah.
Ndax seen njaboot rek la ñu am. Waaw, te bëgg nañoo préserver seen njaboot.
Kon di la gërëm bu baax, imam.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Di gërëm waa Solution TV bu baax, yéen ñi ñu may opportunité.
Dëgg la.
Vraiment ñu ñëw toog wax ci bés bi. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant.
Jërëjëf soxna.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf soxna Mami, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëm, di la sant ci turu Solution, waaye di ko jaarale ci turu waa Ànd Sàmm Jikko yëpp ci déplacement bi nga def nii. Te tey rek la la ko Adja Ndeye Diop wax, ñu def ko. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax. Te waxtaan wi tamit am na solo lool. Wax fa dëgg Yàlla, ku déglu ki doon wax xam ne li muy wax li daf ko xam, daf ko maîtriser, toogul nii rek bëgg a xeex lu bon jóg taxaw, non, mais mi ngi gëstu li muy xeex, mi ngi koy xam te mi ngi xam fi muy teg tànkam bu baax. Te ñu yor agenda bi, bu ñu la dégloo danañ xam ne ñii xam nañ ñu. Loolu rek moo ci am solo. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla lafal la cat. Seen yéene Yàlla na ko Yàlla yeggale, Yàlla ngeen am lu kawe seen njortu ci liggéey bi. Te am nañ ci yaakaar bu wér ne incha Allah dina am. Kon ma jaajëfal mbokk téléspectateurs yi ñu doon bàyyi xel ci émission bi bi ñu dooree ba léegi. Jërëjëfal Sëriñ Fallou Gumbali mi nekkoon ci technique bi. Jox leen dig daje semaine bii di ñëw, waaye lu jiitu loolu jox leen daje bi dimanche le 12 octobre fële ca mosquée inachevée, ancien aéroport Léopold Sédar Senghor, mosquée inachevée, à partir de 10 heures ña nga fa incha Allahu taala, jëm ak yéen ba 13 heures, 15 heures ba 16 heures incha Allahu taala. Yal na Yàlla mottali journée bi, def ci ndam yu kawe kawe. Ñaanal Adja Ndeye Diop ak soxna yi mu ko bokkal yépp, Yàlla sàmm leen te jox leen lu kawe seen njort incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. Lii mooy xuruful hijaa. Alifun.